Nasir.
Ousmane, man daa am lu ma waxoon bu reto même une minute ngir Yàlla, après may les yow. Nasir, dafa am lu ma waxoon ne malaaka mi kar waa ji mu génn dëkk bi di siyaare ji moroom dëkkam, nga ne da koo seeti woon. Seeteeg ziyaare bi man lan mooy différence bi?
Léegi
Non, bu non ziyaare olof la, olof la, olof seeti lay wax. Benn la rek.
Waaw, léegi boobu ba léegi ziyaare xabru la ñu wax, kon seeti xabru lañ ñuy wax kon léegi. Kon bu dee baatu olof bi lay da koy daganal.
Waaw, non, kooku nit ka la seeti. Kooku seetiwul dëkk ba de. Kooku nit ka la seeti, seetiwul dëkk ba. Maanaam nit ki bu dee mi ngi dund nga seeti ko, loolu dañ ko sopp sax far.
Waaye ab dëkk luñ koy seeti?
Maanaam nit kuy dund nga dem seeti ko ak lu mu sori sori, loolu dañ ko
Waaye man man tamit man tamit bàmmeel balaa seeti, seeti wu ma dëkk ba.
Waaw, bàmmeel ba mooy gox ba nag, maanaam mooy bërëb ba.
Waa tamit nit ki tamit mooy gox ba.
Non, non,
Waaye nit kaa ngi si biir bàmmeel bi, nit ki mu ngi si biir bàmmeel bi.
Bàmmeel nga seeti, bàmmeel bërëb la, bàmmeel du nit, bàmmeel bërëb la.
Waaye nit kaa nga fa, nit kaa nga fa fekkee ne dañ koy
Nit kaa nga fa, mais doo ko gis.
Bàmmeel ba seeti bàmmeel bi ma seeti ndigalal yonent bi laa ci am.
Yow boo demee doo ko gis, doo wax ak moom. Kon bërëb ba nga seeti.
Yonent bi moo ne ma demal ziyaare ji bàmmeel.
Nasir. Nasir. Léegi léegi man maa ngi Paris ba léegi, maa ngi Paris.
Waaw.
Waa Toulouse dañoo organiser benn programme, waa Toulouse. Léegi ñoom bisu màggal lañ ko organiser, waaye ñoom Toulouse lañ koy defee, demuñ Touba de, ña nga Toulouse, ci ab salle lañ jël tu biir Toulouse. Man ma jugee Paris dem Toulouse pour participer ci événement boobu. Événement bi rek laay participer nag, waxuma ne Toulouse a gën, waxuma ne bis bi dafa am ngëneel, waxuma dara. Damaa jugee Paris dem pour participer ci événement bi. Événement bi dañuy ñëw def ay togg, def ay waxtaan, et cetera. Léegi ndax tukki boobu dafa araam?
Non, tukki bi, non, tukki bi duggul ci saddu rexaal, duggul ci saddu rexaal.
Alhamdulilah.
Mais nag la ngeen defi loolaay bidaa ba, mais tukki bi moom du
Kon baax.
Yow de yow de maanaam baatab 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 saddu rixaal moom nga war dem ñu jàngal la.
Non, non, li ñuy def li ñuy def li ñuy def comme programme Gambie bi la. Déedéet, déedéet, li ñuy def comme programme Gambie bu bërki dem bi la, waxtaan kese la, amul leneen.
Non, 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 loolu bidaa la, bokkut ak bu Gàmbi bi. Bu Gàmbi loolu sunna la. Yéen loolu bidaa la.
Moo neex yow saa neex, yow saa neex dëgg nga, yow saa neex sàmm dëgg nga.
Kii kay padra sa neex.
Non, boobu sunna la,
Maanaam moom wuy ma.
Yow
boobu sunna la.
Xam nga xam nga
yow boo naree daanu war mbott, yow boo naree daanu war mbott quoi, boo naree daanu war mbott.
Di dem ci dëkk yi di daawa moom la doon def. Yéen nag Yéen ñi da ngeen ko def pour kenn nit rek ci pour benn waay.
Xam nga lan la dese comprendre? Xam nga lan la dese comprendre?
Yow cinéma dëgg nga quoi. Bon, man maa fii laa mu ne.
Nasir, xam nga Nasir, xam nga lan la comprendre? Lan la comprendre? Dafa xam ne saddu rixaal mooy tukki rek, tukki. Maanaam damaa xamul baat bee ko jaaxal, damaa xamul, mais baat bi mooy
Déedéet. Non, maanaam non, mooy tukki dëgg la, mais tukki bii dafa am lu tax ñu koy wax. Maanaam nit ki dafa tukki.
Non, non, tukki bi kay tukki rek, tukki rek la yonent ba yaa fi bëgg andi yooyu yëpp.
Non, non, yonent bi waxul tukki rek de, déedéet, waxul tukki rek de. Moo tax saxaaba yi déggee wuñ ko woon noonu. Saxaaba yi liñ ko déggee woon mooy ki nga xam dafa tukki pour jaamu Yàlla. Xam nga saxaaba yi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam def nañ ay tukki yu bëri. Maanaam ñoom ñëpp daanaka ñu bëri sax dañoo génnoon ci saxaaba yi dem ci yeneen dëkk yi ngir daawa ji.
Léegi am naa
Xam nga loolu mosuñu koo kii.
Léegi Nasir, Léegi am naa benn question pour yow, bu fekkee yéen a may dégg, sama kii dafa xaw a feebar.
Xalil moo gën a neex ay xadis yu kii lay indi nag, moom jàpp ni moo rey gaynde gi. Aywa, ñëwal lisaan. Bon, xadis boo fi indi ma leeral ko yow.
Li ma doon laaj xaaral.
Bu mu leen jiite léegi moom.
Dañ koo tënk, ndax dañ koo tënk ci ab dëkk wala fan?
Nga ne lu mu wax?
Man zaara qawman fala ya ummahum, day dugg ci jiite le, bu mu leen jiite. Wala ya ummahum rajulun minhum.
Waaw, Man zaara lan? Man zaara lan?
Xawman, aw nit.
Waaw, jeex na. Ay nit nga ziyaare, ziyaare ji woo ay bërëb, ay nit nga ziyaare. Ziyaare nit loolu kenn amu ci problème.
Waaye nit ki boo koy ziyaare ji foo jëm, foo jëm?
Non, non, kenn amul problème ci ziyaare nit, mais ziyaare ay bàmmeel ak yooyu lañ la wax.
Nit ñi dëkkuñ si àll bi booy. Nit ñi dëkkuñ si àll bi, nit ñi si kër leen dëkk ak dëkk yi. Waxal
Léegi nit ki nekk
Bërëb yi lañ wax, buqaa yi, buqaa yi lañ wax, buqaa yi, mais waxuñu nit ñi. Ziyaare nit ñi moom loolu dara nekku ci ak luñ sori sori mën nga.
Waaw, kan nga mës a gis muy dem di ziyaare ab dëkk mel ni kuy visite touristique? Nit ñi di ziyaare ji seen
Non, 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 man ci masala bi may wax, man ziyaare xabru yi laay wax, wala ziyaare ay bërëb, wala ziyaare maanaam loolu tax.
Mais ziyaare xabru yow yonent bee ko digle, nga bëgg koo tax si yonent bi dañ ne ko sa bàmmeel gàtt sori buñ la ziyaare ji, dimbali ñu foofu.
Non, non, yonent bi ne bu leen takk takku tukki boo xamante ni da ngeen dem ci benn bërëb bu dul ñetti bërëb yii.
Léegi ziyaare ji xanaa du dem ci bërëb.
Loolu la wax.
Yonent bi jàkk la tudd, baatab jàkk la indi, waxul barab de.
Boo ziyaare ji dem nga benn bërëb.
Waxul barab de, jàkk la wax, jàkk.
Walaay jàkk la tudd de, yaa yàq wax yonent bi rek, waaye jàkk la wax.
Aywa, may leen lisaan nag, man maa ngi ñëw wàcc sax, nee na neex su yàggee.
Lisaan, bismillah.
Voilà, soxna si wàcc. Sama kii nag dafa xaw a faible lool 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 lool, maa ngi koy dugg. Li ma li may laaj.
Yow ci boppam yaa war a wut téléphone. Gars yi bi ñuy jëndal Xalilu Rahman téléphone dañ la waroon jëndal, gars yi teguñu ko ci yoon.
Jëndal Xalil Rahman téléphone.
Jëndal Xalilu Rahman téléphone, jëndal jëndal Xaadim Njaay bàyyi la loolu teguñu ko fenn.
Xalil de téléphone am na ñaari at yaa ngi may sosal de. Kan moo ma jëndal téléphone?
Non, ci day sax man
Nasir, ñun business ñu de, ñun nekkuñ ci business de, yéen a nekk ci business.
Xaw ma tablette lañ ko jëndaloon, xaw ma am na luñ ko jëndaloon, boobu waroon nañ laa jëndal téléphone.
Jëndalu ko dara xanaa man kay ay fer lañ ma fi jëndal, ay fer.
Xoolal loolu, xam nga ni loolu ku jënd ay fer mënoon ngaa jëndal.
Célibataire la luñ koy jëndalee ay fer.
Téléphone moo gën.
Man de Mouhamed moo ma fi daga xaw ma ni ñuy waxee, xaw ma majaal ay fer, xaw ma ketal ay fer.
Ah.
Monet bi laa bëggoon bu ñëw dugal ko si monet bi, ma laaj ni ma dugal, ma ne ah, yàq ngeen lépp.
Yow Mohamed yaa jënd, Mohamed yaa jënd lool. Mohamed yaa jënd lool.
Ah, ma Am na lu ñu envoyé daal.
Wallaay.
Monet daal laa bëggoon am ci, waaye xam naa defuñu ko ci moom.
Subhanallah, subhanallah, haza bida. haza haram.
Man nag bëggoon naa Ñu may def li ñuy def kati ñaawteef yi, wax dëgg Yàlla, di ma takk saay loxo. Di
Waaw, am na solo. Loolu bidaa la sëñ bi, loolu bidaa la de, loolu bidaa la de, bidaa bu rëy la sax.
Ah, sëñ Rafiq, maa ngi tuub de, waaye def kati ñaawteef yi mooy ñooñu ñuy police yi di kii rek takk di yóbbu. Bëggoon naa ñu def ma ko de.
Waa bi de.
Waaw Lisa.
Fatou, man de li ma bëggoon a laaj Sëñ Naasir, xam naa dama koy bàyyi rek. Sëñ Naasir laa bëggoon a laaj, waaye daa mel ne daa bëgg a daw. Maanaam hadisu Burayda boobu laa ko bëggoon a laaj ba xam moom nu mu ko déggee, mooy bi ñëw ci Sahihul Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diisu woon na wala tàggu woon na Yàlla ngir siyaare ji bàmmeelu yaayam, Yàlla jox ko ci ndigal. Waaw, hadis boobu, hadis Yonent bi sallallahu alayhi
Yonent bi muy wax loolu, fan la nekkoon? Yonent bi mu koy wax, fan la nekkoon? Ban dëkk la nekkoon?
Makka la nekkoon, te boobu yaayam ma nga côté Madina. Dafa takk tukki dem siyaare ji yaayam, te Yàlla moo ko jox ndigal.
Ah, nga ne Màkka la nekkoon.
Waaw wow.
Waaw, léegi kon du takk tukki. Màkka ak Taayif sore wuñ noonu. Moo gën a jege sax Medina, moo gën a sori. Medina ak Taayif moo gën a sori. Loolu du takk tukki, loolu kay foofu kay takk tukki amu fa nag.
Astaghfirullah azim, takk tukki amu fa.
Déedéet.
Déet la, yow diggante Makka ak Madina rek ni mu soree, diggante Makka ak Madina, man mosuma faa dem, waaye xam naa ne sori na. Yonente bi tàggu Yàlla
cent nangam kilomètre am na ko fi wax léegi, 400 et quelques kilomètres la.
Waaw, mu dem siyaare ji yaayam ci bàmmeelu ci ndigalul Yàlla. Xanaa loolu yonente bi loolu mu def noonu, est-ce que nekkut takk tukki bi ngeen di bañ yéen wala?
Xola ànduloon moom kenn de, saxaaba yu bëri la àndoon, saxaaba yu bëri bëri la àndoon.
Loolu takk tukki amu fa sax, luñ naan takk tukki sax amul.
Saxaaba yu bëri la àndoon.
Maanaam takk tukki sax amul foofu. Yooyu yëpp benn dëkk bi la rek. Gaa yi sax ñoo ñëw, gaa yi ñoo ñëw kii ko rek, mais yooyu yëpp daanaka benn dëkk la, sorewul.
Léegi li yonente bi wax ne képp ku siyaare sa mbokk wala ku feebar, Yàlla dalay wax tib ta wa taaba mam saaka. Léegi noonu loolu nuñ koy déggee?
Waaw, seeti sa mbokk, yow Xalil, bàyyi loolu. Maanaam seeti sa mbokk loolu taxul ñuy wax, maanaam seeti nit.
Yonente bi takk tukki la tere woon de, yow nga ne seet sa mbokk.
Déedéet, non, te buqaa ba tax laa jug, mais kii seeti nit kooku buqaa
Yonente bi waxut buqaa ba takk laa tee la tax laa jóg. Yonente bi waxut ay Yow yaa fi
Ankay ankay. Loolu borom xam-xam yi noonu lañ ko kiiyee. Dama xaw a taayel sax, mais kon damay dugg ci ngirum Malik ñu xool.
Ngirum Maalik de boo ci duggee di nga yàqu. Pour
Yàlla xam ne bu ma duggoon ci ngirum ba dugg waxi imam Malik
Boo duggee xam nga jaasi laa lay cewee ne waaye ngirum Maalik boo duggee fetal lay jël fetal.
maanaam danaa indaale sax waxi imam Malik. Imam Malik ci boppam da ko doon tere.
Man kay bu la neexee ñu jàpp ci ñu ma indi la ñeenti ngir yëpp li ñu wax ci boo ajee dagan na nga ziyaare ji yonent bi jógee Madina dem.
Waaw.
Xalil Xalil Rahman.
Non, non, déedéet. Loolu amuñu ci problème, amuñu ci problème.
Xalil Rahman.
Même Ibnu Taymiya sax wax na ne boo ajee dagan na nga ziyaare yonent bi.
Xalil. Xalil.
Loolu kay amuñu problème.
Ma ne ma ne ko ma wax nii rek sànni, waaye bu duggee si ngir yi, xam nga jaasi la, waaye fetal la ñuy jël benn yoon rek. Ngir yi kay boo si duggee.
Ay ko rek.
Moom kay neen taxaw sa.
Sa problème mooy waa ji nee na diggante Makka ak Madina Abwa mooy fi yaay yonent bi nekk, 450 kilomètres la par exemple. Touba ak Dakar moom tulul noonu. Mais boo jógee Touba jëm Dakar ñu ne da ngaa takk tukki, waaye boo jógee Madina wala Makka jëm Madina ngir siyaare ji ab barab, ñu ne la yow tëkkoo tukki. Tukki bi est-ce que ci distance la takku wala ci lan la takku? Maanaam ci lan lay tënku daal, ci distance comme soriwante wala boog dëkk bi teqalikoo wala ci lan?
Non, tukki moom tukki moom mi ngi aju ci nit ñi rek.
Jubluwaay bi yëpp.
Tukki moom nit ñi ñoo koy kii, maanaam nit ñi luñ jàppee tukki rek loolu tukki la.
Commencé dama ko indil xadis boo xam ne nii yaay Fatima doomu yonent bi da daan ziyaare ji chaque ajjuma Hamza ca Uhud.
Mais xadis boobu wérut.
Mu ne ma xadis bi wérut parce que Souleymane ibn Daawud Kii da koo dugal fi doxafa xam nga kii day caaxaan.
Souleymane moo ci nekk. Souleymane Ibnu Daawuda la daa mel ne Souleymane ibnu Daawuda ibnu Qays al Madani kooku
Souleymane ibnu Daawud, waaw.
Voilà, Ibnul Jawzi dugal na ko ci ad-du'afa.
Yéen man
Ad-du'afa wal
Déedéet, Souleymane ibnu Daawud yi dafa bëri, da ngaa war a indi ban Souleymane
maa ngi maa ngi sëñ Xalil.
Zahabi indi na ko ci al-Mughni.
Daawud.
Cheikh Ibra Fall.
Zahabi dugal na ko ci al-Mughni fi du'afa.
Waaw, bii di jabe.
Wérul kooku, wérul kooku, daif la.
Ak inqitaa gi nekk ci benn riwaay boobu sax garaawul, boobu moom saafara fexe nga ba saafara ko.
Amul inqitaa, amul amul riwaay bu ci am inqitaa. Yow da ngaa bëggoon a wax ne
Fexe nga ba saafara ko.
Da ngay caaxaan.
Non, Yow inqitaa gi man mën na léegi taxawal, léegi taxawal, léegi Ali ibn Xuseyn mooy kan? Yow, Ali ibn Xuseyn mooy kan?
Doomu Xuseyn, doomi Sidna Ali Abu Talib.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ali ibn Abi Talib mu ne an abihi
Dafa am Ali ibn Xuseyn ibn Ali, Ali ibn Xuseyn ibn Ali. Xuseyn bii, maanaam Xuseyn bii nii bokkut ak Xuseyn surtout yonent bi de.
Ba ban Xuseyn la?
Kooku Ali mooy bàyyam, maanaam papa moom Ali la tuddaat.
Xaaral ma ñëwaat ci xadis bi léegi bu leer kay. Waaye caaxaan.
Li ngay wax ni wérut de.
Déglul, biñ jëlee ci Suleymaan ibn Daawuda, dana an abihi an Jaxfar ibn Muhammadin an abihi anna aba wa Ali ibn al Xuseyni xaddathoo.
Anna anna
ah Kan anna abahu Ali ibn al Xuseyni xaddathoo an abihi anna Fatimata binta Nabiya. Noonu la di Xuseyn la, Ali ibn al Xuseyni ñu ne Xuseyn.
Ñu tuddee Sino Abidin, moom lañ naan tuddee Sino Abidin bokk.
Moom la, waaw, Ali ibn al Xuseyn, Xuseyn boobu la ñuy tuddee Zeynul Abidin.
Eh, bàyyi sa caaxaan yi.
Noonu la inqitaa gi mi ngi ci de.
Man de man xaalis bi gis nga xaalis bi dama cee bañ a maanaam gis nga bu la neexee man dinaa la indi riwaay yëpp. Am na ci foo xam ne nii sax anna umma huwa la ñuy wax, maanaam ndayam, nga xam ne kii Xuseyn doomi Ali.
Non, garaawul, loolu sax garaawul ci Souleymane gii sax moom, Souleymane bi moo ci gën a leer la moom.
Déedéet, Souleymane bi dara nekk ci te Souleymane yi dafa bëri. Indil naa la Albani fu mu wéralee Souleymane ibnu Daawud.
Souleymane ibnu Daawud moom daif la moom.
Souleymane ibnu Daawud, Albani wéral na ko ci kii, wéral na ko ci Abu Daawud.
Non, bokkut ak boobu, bokkut ak boobu, bokkut ak
Abu Daawud 1162.
Non, bokkut ak boobu.
Moom de mu ngi mel ni mooy jur gaay laa Naasir, mu ngi mel ni mooy jur gaay, xam leen dafa mel ni ku leen xam. Naasir billaay ko dëgër
du loolu de, Ousmane.
Non, da ngaa neex, billaay da ngaa neex.
Dafa dugg sama bunt, daa dugg sama bunt, daa dugg sama bunt.
Barke Yàlla jar wataanil, yow da ngay sóob nii rek waaye du sa bunt.
Waaw, bàyyi ma nappaate tuuti bu leen yàq. Léegi su leen nappaate da ngeen di bàyyi.
Sëñ Xalil.
Waaw Jabel, bismillah.
Diouf, xaw ma luy thème bi de. Diouf, bàyyil heure ba ñëwee naan ma luy thème bi.
Yaa ngi méttee métti, macha Allah, waaye lënt bi nga nekk am na.
Ma ne li ma leen fekk ngeen di waxtaan.
Waaw, mais
Maa ngi dem sax.
Sëñ Xalil, yaa ngi may dégg?
Waaw Seydi.
Waaw kay, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu mbokk ñëpp. Ma ne li ma leen fekk ngeen di waxtaanee, yaakaar naa dafa mel ne xadis laa tusaddu rixaal la de, wala?
Waaw.
Waaw, xadis boobu
moom jox na ko maanaa yu ko neex.
Xadis boobu ziar la tere wala? Parce que
Tukki la tere ci boppam, tukki rek. Man fi mu ne nii ñëw gi ma ñëw fii sax war naa koo xoolaat, ñëw Canada gi.
Wax dëgg Yàlla de. Parce que bu ñu yemee ci xadis bi rek bañ ko wenge wengal. Laa tusaddu la wax.
Yow Souleymane Ibnu Daawuda boobu ci diwaanu duafa boobu imaamu
Ci li fi indi Souleymane moom?
Mooy Souleymane ibnu Abi Daawud ibnu Qays.
Waaw, lu ko fi indi la wax?
Al Azdi. Non, dafa indi benn xadis boo xam ne kooku moo Dafa wax ne yatakallamuuna fiihi, dañoo wax ca moom, yatakallamuuna fiihi.
Wala damaa tardé.
Waaw, léegi nag loolu jarxu xayru mufassar la.
La, naam, loolu jarx la.
Jarx xayru mufassar, loolu mooy la jarx boo xam ne jarxul, kenn xamul luñ ko jarxee, ndax xamoo ndax da daan faat, xamoo day fen, xamoo lii, xamoo laa.
Waaw, xayru mufassar la, mais jarx la rek, jarx la rek, yooyu ay tappale la rek. Aywa, ñëwal yow.
Eh way ndaw. Xam nga jarx ko ak nekk xadisam kenn di ci ixtijaajo du benn.
Naadir, man li may wax mooy, Naadir, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Maanaam man la léegi maanaam parce que bu ñu demee ci xadis bi rek, dellu ci xadis bi rek, wax di Yàlla, pour nga seppi ci lenn dafay xaw a jafe, parce que laa tusaddu la wax rek, te saddu rixaal moom ku ne xam na ko, rixaala moom saddu rixaal ku ne xam na ko, tukki lépp da ci maa waxuma la tukki, waaye bopp tukki la tàmbalee. Pourquoi ñu bëgg ci génnee rek ziar képp rek voilà? Ah daal xadis bi daal bëgg naa ngeen dimbali ma ci man, laa tusaddu rixaal boobu.
Kay la ciy dimbale moom mi ko tax si
Xadis bi aywa, ma firil la ko, ma firil la ko, ma firil la ko baat par baat.
Waaw.
Waaw, ñëwal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis bu wér: laa tusaddu, wala nga ne laa tusaddu rixaalu, deeful takk gawar ya, maanaam deeful takk bagage ya rek, illa ila salaasati masajid, lu dul, maanaam lu dul nga dem ci ñetti jàkk yi.
Wala boog bàyyi ma dugal taqdir bi foofu. Laa tusaddu rixaalu, deeful takk tukki dàkk benn gox goo xamee si ni dangaa dàq ngir ni gox
Déet, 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 déet.
Ma ngay tàññal ñal de.
Naa si daa fi dem ba ci digg bi, xam ne fa mu jëm du dox.
Léegi bàyyi leen ko, bàyyi leen ko.
Mais
Non, bàyyi leen ko mottali ko, bàyyi leen ko mottali ba àgg si jàkk ji ba xam.
Mustasna minhu bi, il faut ñu dugal ko foofu.
Waa léegi ñëwal, ñëwal léegi, bisimilah, léegi ñëwal.
Bala ngaa dugal ay mustasna minhu.
Léegi firil hadis ba pare.
Laa tusaddu laa tusaddu rixaalu, deeful takk bagage ya yéenee dem benn gox ngir barkeb gox boobu wala maanaam ngëneeli gox boobu, illa
Bàyyi ma firi hadis ba pare léegi.
Waay Nasir xoromu dëgg dëgg, Nasir yaa xoromu.
Maanaam li nga wax ci baati arab ay li nga firi ci baati olof ma ngi mel ni benn kilomètre ak 10 kilomètre.
Araba sakkan, araba sakkan, arab.
Arab moo sakkan, waaw, araba sakkan. Nag.
Ñaari baati arab, 10 baati olof.
Nasir daal moo neex rek.
Léegi Nasir, léegi Nasir, léegi firi, soo paree keneen firi, firi hadis, soo paree keneen firi, après ñu seet kan moo gën a jaar la yoon, dégg nga.
Léegi voilà, loolu kon loolu la yonent wax: laa tusaddu rixaalu, deeful takk tukki yéenee dem benn gox boo xamee si nii barkeb gox ba wala ngëneelu gox ba moo la tax a jug, illaa lu dul rek nga natt ko ilaa salaasati masaajid, lu dul ci ñetti jàkk yii. Ñetti jàkka yi, benn mooy masjidul xaram, jàkka ja nekk Màkka, wa masjidi haza, ak sama jàkka ji muy jàkkay Madina, wa masjidul aqsa, ak jàkka ja nekk ca Qudsu. Yàlla na ko Yàlla delloo ci loxoy jullit ñi. Léegi loolu la xadis bi wax.
Loolu nga firi, waaye bu ne loolu la xadis bi wax nag naa ko kat.
Léegi loolu nga firi.
La d'accord loolu Sax kon ziyaara yonent bi day dagan, ndax maanaam fa mu nekk fa la jàkk ja ne.
Foofu la Jàkka ja nekk dëgg dëgg.
Non, day dagan. Ziyaara bi yow, tere bi amul solo de, tere gi daanaka tere guñ daganal la rek.
Déet, sa waay nee na hada xaraam.
Man
Loolu laa la wax, ma ne la tere bi dañ koo tere ba pare, waaye tere bi jàppandiwaat na, parce que ki la tere ni la bul dem ziyaare
Ki nee na yoon la ci bokkaale nga naan.
Léegi sëñ Xalil, yow firi ñu xadis bi wala sëñ Ousmane rek wala sëñ Xaadim.
Waaw, man kay xaar ma ñëw. Laatu shadd deefu takk arrixaalu gawar ya wala waruwaay illa ludut ila salaasati masajida, jëm ci ñetti jàkk yi. Lii la wax de, amul ay jublu cee barke dëkk gox baag yooyu moom ay doolente la, ay dolli, ay ziyaada. Nekkete man maa ngi doog a xam xadiis yi borom xam-xam yi daan naan li ay ziyaada la ci. Nekkete Naasir bu nekkoon ca gaa yooyu noonu dañ daan kii lii mu def nii ziyaada la ci xadiis.
Léegi xam nga Léegi xam nga, xoolal sax, gën nga si doy wax la, dama ne ko laa tasadu, duñ takk, defu takk arihaala laxas yi. Xam nga loolu xale boo demee ci fas, boo koy takk da nga koy tegal ay teg, nekku ne da ngay jël say bagage yi, waaye naari bu ñu laan laxas da ngay teg tegu jaagaagal, lu ñuy tuddee tegu jaagaagal, teg ko si kaw fas bi, takk ko ba mu dëgër, nga teg fi ngay teg sa jaas ji ak fi ngay teg ndox mi. Gis nga loolu rek saddu lañ koy tudd, loolu rixaal la. Waaw, laa tasud rixaal ba noppi nag ilaa masjidin moo fi nekkoon, ilaa masjidin, jëm si benn jàkk. Léegi nag mu soog a seeti nag laa tasud rixaalu ilaa masjidin, jëm si benn jàkk, ba jàkk ëtt yëpp jaax, bul dem ci benn ba nëpp. Mu soog a nag indi lam seet ilaa salaasati masajid, lu mooy ñetti jàkk. Nga xam ne hadis bi mustasna min masjid la war a nekk, laa tasud rixaalu ilaa masjidin ilaa salaasati masajid, ñaari ilaa ñoo am.
Ziyaada la de, yaa ko ci dugal de, dugg ci.
Non, waaw, xaaral, xaaral, dama lay jàppale. Xam nga lu tax su fiyanke yi di aaye seen taalibe yi ñuy wax ci masala te jàng naxu? Dañuy wax ne booy wax naxu mooy taral li nga bëgg wax, mooy tax ñi xam li nga bëgg wax. Gis nga, naxu mooy lay waral ñu xasaf dara, nga xam ne lii dañ ko fi xasafee, waaye lii moo tax.
Ban sufiyanke la?
Baay Ñas bind na si téere Baay.
Ah, Seydi Jabel.
Waaw, Baay Ñas bind na si téere, Sëñ Tuubaa.
Baax na, non, am nga benn sufiyanke.
Waaw, Sëñ Tuubaa bind na si.
Non, Seydi Jabel la, Seydi Jabel.
Waaw, Sëñ Tuubaa bind na si, Maam Baay Ñas bind na si, Maam Maodo Malick bind na si.
Waaw, léegi Maam Maodo Malick lu mu
Waaw, déedéet, loolu taxuma jóg tey.
Ah déet, yow nee naa la Seydi Jabel doyloo naa Seydi Jabel, Seydi Jabel wax na ko, doyloo naa ko, nga bëgg a continuer. Seydi Jabel doyloo naa ko.
Wallaay waa bi mooy seen fi mu toll nii.
Xam nga damaa xam ne Boo fi tuddee benn sëriñ danaan la indil la fañ ko wax ak nangam, di guddal wax ji moo tax.
Mais daa xam ne bi mu tuddee Sëñ Tuubaa, bu waxoon indi fi mu ko bi mu ne masaali, xam na ne bu ko waxee mu indi ko.
Ah, da ngay guddal.
Moo tax bi kii ne Ma ngi njort ne Mu ngi njort ne waru ko mën a.
Nga indi ko, waaw. Njëkkalaat yàkkamte ba andi la nii bu la ni ngeen mokkalee. Man wahabis nu ma ko mokkalee, su ma ko amee woon xam-xam konoon tekki naa bu yàgg.
Waaw, dana nga ni mufti ngay doon di fatwa.
Waaw. Gis nga, konoon kay léegi maa ngi fatwa di dem comme ni mu koy defee léegi-léegi mu ne waaw, tukki bi dagan na, bii moom dafa xaraam parce que bii lii moo tax. Nazir mel ni yow la Yàlla yónni si ñun te mënoo julli nag, mënoo julli nii de, war na Yàlla mënoo julli.
La aslu lahu ak Nasir, dem leen waxtaan ak seen booy yi, booy bii di fatwa ci hadis yi naan bii wér naag. Amul
Man ka sama waay ji laa gis ma ko.
Gis naa ko, kilifa la de moom de. Affaire yi daa mel ni sax daa am ñu ko doon laaj ni mu koy defee, daa rafet vidéo yi ni mu koy defee.
Te yow da ngay
Non, da ngay jàpp ni ay nit nga
Ma toggee.
wax yow.
Mu ngi mel ni ak dëkkandoo ma toog.
toogal yoo xamante ni dañoo toog ci salle bi mu leen di xool.
Xaadimul xuraan, namm naa la sama sëriñ bi.
Kilifa la de, jàmbaar la de.
Nga ne jàmbaar la.
Ah.
Nasir, Nasir, bàyyil tappale Nasir.
Xaadim, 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 am na sa darsu boo xam ne mere naa la ci de. Darsu boobu daa war a continuer de.
Bàyyil tappale.
Xilaa zahab bi nga doon def.
Te nga dem jàngi ji naxu.
Waaw, non, xilaa zahab bi nga doon def laa wax, boobu dafa war a continuer.
Ah.
Waaw, boobu bu ko bàyyi. Boobu bu kii yoon na de, boobu moo am na solo moom.
Naa ko kii. Waaw, mais nag del am adala si xam-xam waay. Ba
Dama fee wane ñàkk a daal.
Waaw, ngay seet Yàlla si li ngay wax. Yow nga ne dem tukki ngir concours alquran, loolu dagan na. Loolu nga wax.
Waaw, loolu dara nekku ci.
Waaw, léegi dem tukki ngir jaamu Yàlla, nga ne loolu dafa xaraam.
Non, waxuma dem tukki ngir jaamu Yàlla de.
Waaw, kon tukki ngir jaamu Yàlla daal mën naa ne dagan na.
Non, ça dépend rek ci lan ngay wax jaamu Yàlla, lan nga tuddee jaamu Yàlla yow.
Loolu foofu Ablaye, am na ñuy jóge Tamba di dem Dakar pour wooree ji fa. Léegi loolu lu muy def?
Ah, ñooñu dañoo ragal kii bi te lan lañu ragal ñoom? Tàngaay bi lañu ragal.
Non, maanaam lan mooy seen àtte? Dafa xaraam wala?
Ñooñu dañoo bëgg lu yomb, ñooñu bidaa bu mag lañ def, bëgg lañ lu yomb, nañ toog Tamba wooree fa.
Léegi yow Nasir, maanaam masala bii nii, à part Ibnu Taymiya waaw.
Waaw, maa ngi lay ziare Sëriñ bi, maa ngi lay ziare ba.
Delloo ziar bu baax. Maanaam à part Ibnu Taymiya, kan nga xam si boroom xam-xam yi ku xaraamal tukki ngir ziyaare ji xabru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam avant Ibnu Taymiya, avant Ibnu Taymiya, maanaam ban boroom xam-xam nga ma mën a indil tegsam, jox ma delluwaay?
Débat naa ba pare instant rek ma bëgg indiwaat ci beneen débat, xam nga loolu beneen débat la.
Non de, man dama koo xamul kat, moo tax. Damay laajte rek.
Fi mu toll nii boo la waxoon Almazari wala ma tuddal la keneen wala keneen ci ngirum Maalik, nga ne ma demal indi texte bi, bu ko defee ñu nekkaat fi di wëraat.
Waaw, loolu kese, loolu rek laa soxla nag, wax dëgg fa Yàlla, ndax man dama xaw ma nag, damay laaj. Maanaam Ibnu Taymiya daal gis naa ne moom bokk na si ñi xaraamal takk tukki ngir ziyaare ji xabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu itam ay taalibeem topp nañ ko si, ku si mel ni ñoom Ibnu Baaz, Ibnu Usaymin, ñooñu ànd nañu ak Ibnu Taymiya si masala boobu. Léegi man dama lay laaj ndax avant Ibnu Taymiya mën nga maa indil benn boroom xam-xam si koo xam ne ku ràññeeku la, ku xaraamal tukki ngir ziyaare ci xabru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Bu dee dina jàppandi si yow, incha Allah.
Imam Malik.
Aywa, léegi fan laa koy fekk?
Maanaam daana ko sib quoi, daana sib ñuy wax zirtu xabra. Loolu nag indi nañ ko fu bëri nag.
Non, si téere Imam Malik, Imam Malik téereem wala wax ju am sanad boobu.
Non ci Non, du ci ngirum Imam Malik, ñu bëri riwaaye nañ loolu.
Waaw, léegi loolu ban téere la nga may delloo?
Xam nga li may wax tey nii, da nga may indiwaat ci beneen débat, dañuy commencé waat à zéro te débat naa fi wax dëgg Yàlla ba sonn.
Ah, loolu da nga ko da nga ko fee waxoon quoi, kii woon nga ko fi indi woon nga loolu, da nga ko fee jotoon a indi.
Non boobu Non, loolu indeegu ma ko, gars yi laajuñu ko woon. Gars yi maa ngi doon xaar ñu laaj loolu sax, mais gars yi laajuñu loolu.
Waaw, léegi bu fekkente ne yow texte bi jàppandi na si yow, texte imam Malik boobu noonu ñu koy askanale ziyaare xabru Yonent bi jege na la, léegi mën nga ma see dimbali?
Waa léegi xaar ma xool ko.
Waaw, xool ko. Waaw, barakallahu fiik. Sëñ Saliou, maa ngi lay ziyaara bu baax, Seydi Jabel Irada ak gaa yëpp.
Am baax.
Ñu sant bu baax a baax waaye alhamdulilah.
Macha Allah, yal na Yàlla sàmm la. Sa waay na la indil lu am sanad nag, jékki-jékki rek ne ay ruya an Malik yooyu moom.
Kii wuñu ay kii ay sanad de.
Non déet, bàyyi ba mu indi ba pare rek.
Ah.
Yow indil li nga yor ba pare rek ñu xool.
Boo xamante ni sanad.
Yow indil li nga yor.
Indil Indil rek waaye.
Yee te Nasir, est-ce que maa ngi ziyaara gaa yëpp, waaye daal xam naa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam ziyaara bàmmeel, man damay yéemu su bu ma gisee boroom xam-xam bu koy kii. Xam nga ak docteur al Buuti moom nee na: waalam anna ziyaarata masjidihi wa qabrihi sallallahu alayhi wa sallam min a'zami alqurbaati ila Allahi azza wa jalla. Moom da see teg sax ne ajmaa ala zalika jamahirul muslimina fi kulli asrin ila yawmina haza, lam yuxaalif fi zalika illa bnu Taymiya gafara Allahu lahu. Mu ni maanaam xamal ni ziyaara ji jàkka yi Yonent bi ak bàmmeelam, mu ne loolu dafa bokk ci gën ngaa màgg ci jaamu Yàlla yi. Mu teg ci ni maanaam loolu boroom xam-xam yi ëpp ci jullit ñi, boroom xam-xam yi ci jamono ju nekk nag, loolu dañ see daje. Mu ne loolu boroom xam-xam yi daje nañ
Xaadim, kooku mooy Mohamed Saïd Al Bouti wala bokkul ak Mohamed Saïd?
Waaw, moom la, waaw, moom la.
Albuuti barki démb la, Albuuti barki démb la.
Waaw, déglu rek. Léegi mu teg si ne non, mën naa laa indil sax ku dul buut yi si boroom xam-xam yi ko daganal. Ku dul buut yi, loolu moom ñu ko ci moom bëri na. Même Ibnu Taymiya sax, boroom xam-xam yu bëri dañ koo radd si maanaam fatwa gi mu fatwa ne ziyaara ji xabru Yonent bi def si saddu rixaal dafa xaraam. Boroom xam-xam yu baree baree bari dañ ko see radd.
Kan ak kan la?
Déglul ma jox la. Abul Xasan Taqiyuddin Ali ibn Abdil Kaafi as-Subuki, nga xam ne moom si septième siècle bi la dund. Bi la dund. Fi xayaatihi fi inkaarihi safara li ziyaarati almustafa sallallahu alayhi wa sallam wa fi inkaarihi wuquuca altalaaqi ida xulifa bihi, summa zahara lii min xaalihi maa yaqtadi annahu laysa mimman yuctamadu alayhi fi naqlin yanfaridu bihi li musaaracatihi ila naqli li fahmihi kama fi hadihi almasala wala fi baxsin yunsi'uhu li xaltihi almaqsuuda bi
Sëñ Xaadim, li ngay liir neex na, barke borom Tuubaa. Sëñ Xaadim, Yàlla nga gudd fan, continuel, continuel.
Waaw, moom da ko see radd radd yi tar sax, yu méttee métti sax la ko radd. Man kay lim wax nii lépp sax, wa huwa kaana muksiran min alxifd walam yatahaddab bi cheikhin walam yartad fi lulumi bal yaxuduha bi zihnihi maa jasaaratihi wa ittisaaci xayaali wa saxabin kathir, summa balagani min xaalihi ma yaqtadi al icraada an annadari fi kalaamihi jumlatan, wa kaana annaasu fi xayaatihi ubtulu bilkalaami macahu lirraddi alayhi wa xubisa bi ijmaaci almuslimin wa wulaati al umuuri ala zalika, summa maata.
Léegi waaw, d'accord, léegi li ma la doon wax.
Loolu mu ngi ci Fatawa Subuki, volume 2, page 210. Léegi ma indil la keneen wala ma firil la li ma
Kii non, gis naa li ma doon seet, gis naa li ma doon seet.
Waaw, aca bismillah.
Léegi mooy asar bi ma la doon wax ci kii bi, ci imam Malik. Boo demee ci Faydul Qadir bu al imam al Munawi, volume 6, page 181, indi na fa asar boobu. Mooy Malik fi mu waxee karihtu xom nu mu ko waxatee sax, maanaam sib naa ñuy wax zirtu xabran nabi.
Karihtu zurtu, maanaam li nga wax ne arab bi jubul de, karihtu zurtu, sib naa zurtu.
Non, zurtu Xabran nabiya, zurtu xabran nabiya.
Maanaam doo ko xoolaat.
Bu dee fa karihahu Malik, maanaam Malik da ko siboon.
Maanaam jeex na, loolu rek la daal, maanaam karihahu Maalik, maanaam da koo siboon, maanaam
Non, déedéet, moom li mu ci teg, non, li ci Almunaawi teg moo am solo. Almunaawi daf caa teg dane: maa nuqila an Malikin min man'i shaddi raxli Li mujarradi ziyaarati alqabri min gayri iradati ityaani almasjidi lissalaati fii. Nee na Malik li ñu toxal ci moom, li muy tegtale mooy nit ki daal di takk ay bagaas ngir ni dafay ziyaare kese, li mujarradi ziyaarati alqabri, dafay ziyaare xabru bi kese, te fekk booba maanaam dikkeewul jàkka ji, maanaam ñëwul ci jàkka ji daal di julli ci jàkka ji. Ibnu Batta tamit ci al ibanatu saxiir kon.
Léegi yow, maanaam man texte Malik bi laay xaar nii de, texte Malik.
Ibanatu suxra kon. Naam, indi na ko foofu.
Man dama ko gisagul ci Faydul Qadir. Li ngay wax ne gisuma ko ci Faydul Qadir de. Bu dee Faydul Qadir bu Abdou Raouf al Manawi nga wax, man gisuguma ko ci de.
Non, ankay ma nga fa.
Ah, gisuma ko de, vraiment gisuma ko de, wax dëgg Yàlla.
Boo liiroon texte bi sax, man dinaa ko mën a génne texte bi.
Liiral texte bi, liiral sa texte bi lu mu wax. Li ngay wax nii, maa ngi Faydul Qadir nii, mais gisuma ko de. Bu Abdou Raouf al Munawi gisuma ko de. Nasir, yaa ngi fi?
Naam, léegi dafa wax de wama nuqila an malikin, demal ba foofu ba fu muy waxee loolu. Wama nuqila an malikin min man'i shaddi raxli li mujarradi ziyarati al qabri.
Li ngay wax nii, ci ban volume la nekk ak ban page la nekk?
Waaye xanaa gisoo ko woon sànq?
Gisuma ko kay laa la wax. Man dama ne la ubbi naa téere bi, mais li nga wax ne gisuma ko de. Wa maa nuqila an malikin day gisuma ko.
Waaw, da nga may non, sànq wax naa page bi, ci page bi ma wax moom nga nekk wala?
Ban page la? Waxagoo ma page de, waxagoo ma page de. Ban page la?
Volume 6 la.
Volume 6, waaw, parce que téere bi 7 volume la quoi, 7 volume. Volume 6, page ñaata?
Page 180, 181.
D'accord.
Nuqila fi'lu maadi majhul la de, maanaam baat bi ma baatu manaawi bi rek, loolu maanaam loolu mu neesul dogu si ne loolu lu wér la, ndax xam nga nuqila.
Non, man waxuma la wér naa wéru de. Sànq dama ne la toxal nañ ko ci Maalik rek, loolu la daal wax.
Waaw, xam nga tamit
Dama ne la toxal nañ ko. Voilà, bu dee li nga waxoon sànq tamit ci ñi nga xam ne dañoo jiitu Ibnu Taymiya te tere loolu, Ibnu Batta defe naa ne moo jiitu.
Mais page 181 bi loolu nekku fa de. Bu dee page 181 bi li nga wax nii nekku fa.
Waaw, gisoo ko? Non, gisoo ko, garaaw. Léegi kii.
Non, nekku ci, nekku ci.
Avant ngay dem.
Maa ngi nii ci volume 6, page 181, nekku ci. Mën naa laa leeral la fa nekk de.
Xaaral.
Nekku fa, li nga wax nii nekku fa. Li nga wax nii nekku ca de, wax dëgg Yàlla. Yow ban tabon nga yor?
Kon tabon bi nga yor nekku ci. Waa kii.
Yow ban tabon nga yor?
Sëñ Saliou Génn ci, sëñ Saliou génn ci, waaye sëñ Saliou, yow da ngaa kii trop, ah, génn ci.
Non, déet, ma kii man nu mu tudd Nasir. Maanaam man dama bëgg lu xam-xam, maanaam dama bëgg xam-xam.
Waaw.
Mu des nag nangu.
Léegi léegi Ibnu Batta tamit, Ibnu Batta tamit, Ibnu Batta.
Maanaam dama bëgg li may wax ni Waaw.
Ibnu Batta ak al Ukbari yaakaar naa moo jiitu Ibnu Taymiya de.
Waaw, léegi Faydul Qadir boobu maa ngi nii di télécharger volume bi nga wax nii. Yaa ngi dégg? Damay taal sama caméra, comprendre nga?
Volume 6 la.
Faydul Qadir, léegi xaama taal sama caméra. Faydul Qadir sarxul jaami saxir bu Almanawi. Xaama taal sama caméra. Yow ban volume nga wax sax yow? Volume 6.
Volume 6, wala nga dem ci buntu bi muy waxee ci wàllu ziyaara rek, ziyaara yooyu, ziyaara xabru.
Mu ngi nii. Volume 6 baa ngi nii, volume 6. Ya Rasulallah ilahi jituka as'a.
Qayyadatni.
N'est-ce pas du Sëñ Xaadim mooy ab ko, n'est-ce pas du borom Faydul Qadir moom moo tudd Abdou Raouf Almanawi wala bokkul Abdou Raouf?
Ah, moom moo fi nekk nii de, mu ngi Wala du bi.
Mi ngi nii, mi ngi nii. Abdou Raouf bii la.
Waaw, léegi man Maasir li muy wax laa bëgg a génnee ni ah.
Moom laa la wax nag ne la Léegi téere bii laa lay wax ne la, maanaam ci noppal téere bi, li ko dalee ci volume 1 ba volume 7, wa nuqila an Malik, baatu wa nuqila an Malikin amu ci. Li ko dalee ci volume 1 ba volume 7, incha Allahu rabbi, wa nuqila an Malikin ci boppam amu ci. Bismillah, mën nañoo continuer nag.
Non, wama nuqila an Malikin.
Ci tamit amu ci. Wa maa nuqila an Malikin tamit amu ko ci, amu ci volume yëpp. Vérifié naa juróom-ñaari volume yëpp, wa maa nuqila an Malikin amu ci.
Waaw, kon amul ci sa bos, am na fii, am na fii.
Waaw, xaar xaar, mën na am fii. Sëñ Saliou, bul kii, bul yàkkamte, mayal loolu Nasir. Léegi comme téere bi soriwul moom, téere baa ngi nii. Léegi Nasir, maa ngi ci volume 6 bi, ah, volume 6 baa ngi al juz u sadis, Faydul Qadir, sarh jaami as-saghir min ahadith al-basir an-nazir.
Maa nuqila de gis naa ko ci moom, maa nuqila an Malik, maa nuqila an Malik de gis naa ko.
Waaw. Boobu la.
Mais pas wa maa nuqila.
Boobu la. Boobu la.
Waaw, léegi waaw, min man ay saddir raxli, ah.
Waaw kay, voilà, boobu laay wax.
Waaw, loolu ci page 140 la nekk, page 140 ngay wax.
Voilà, fii nag mi ngi 48, gis nga. Kii ñoo bokkul quoi.
Ci volume 6 bi, ah. Volume 6 bi.
Demal ci volume 6, demal ci volume 6 bi ma woon la ko.
Waaw, maa ngi ci volume 6 bi nii.
Demal ci page 140 ma woon la ko.
Page 140. Page 140 ngi nii.
Mbind mi ma am ci PDF bi sax dafa ndaw, mais kon man ma envoyé ko Mouhamed mu taf ko, mais dafa ndaw quoi.
Su ma juumul sax, Mudawwanatul Kubra ci volume 2 page 60 370, maa ngi koy bind ci suuf mi.
Page 140 ngi nii de, kii sëñ Saliou.
Waaw kay, léegi am na fu mu waxee ne am na fu mu demee ba def benn tomb maanaam tomb ñaata, 8715, mooy comme ci des fois numéro 8715, gis nga ko.
8606, xaaral, 8715.
Voilà, 8715, ah.
8715. Kon fii du nekk page 140 de.
Waaw, demal rek ba ci 8715 bi, mooy samaniya sept waaxit xams, samaniya saba waaxit xams, samaniya saba waaxit xams. Mooy bam naan man zaara qabri, man zaara qabri, ma ngay wax naan man zaara qabri.
Foofu la, waaw.
Man zaara qabri, waaw.
Voilà, mi ngi noonu, man zaara qabri, waaw, lii mi ngi noonu.
Aca Nasir, bismillah. Daan li nga doon wax fu mu ne?
Nasir continue. Maa nuqila la ñuy wax, mais kenn dafa maa nuqila. Léegi foofu Malick, léegi Nasir continue, mi ngi noonu. Lii mi ngi noonu.
Fii Wamaa nuqila la bind fii Sama kii bi wamaa nuqila la bind, wamaa nuqila an Malikin nangam nangam.
Dimbali naa la, indil naa la mbiri. Non, maa nuqila laa am te xaadimul xuraan maa nuqila la am. Wa maa nuqila amul ci téere bi ba mu jeex tàkk.
D'accord, benn la rek.
Téere ba mu jeex tàkk.
Maanaa benn lay doon rek, maanaa benn lay doon.
Waaw, loolu d'accord naa ko. Non, man dama am benn vérification bu gaaw boo xam ne baat boo wax rek dama am nu ma koy dugalee ci volume yëpp rek, bu fekkee mi ngi fi rek koy indi. Loolu moo tax mi ngi fi rek koy indi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xaaral ma xool.
Pourtant gis naa li nga doon wax de sànq si sa page bi, gis naa ko de. Léegi en attendant ma leer laa foofu, Ibnu Batta tamit jiitu na Ibnu Taymiya ci loolu, dégg Ibnu Batta al Ukbari ci al Ibana as Sughra wax na ni wa min al bidaai al binaau ala al xuburi wa tajsiisuha wa shaddu rixaalu ila ziyaratiha. Nee na bokk na ci bidaa yi tabax bi ñuy tabax kaw bàmmeel yi ak laso gi ñu koy laso, wala nga ne peinture bi ñu koy peinture, ak tukki dem di ko ziyaare ji.
Léegi avant loolu maanaam waxu bii nga ñu ne wa xumila alayhi ma nuqila an Malik min manci shaddi raxli li mujarradi ziyarati alqabri min gayri iradati ityaani almasjidi lissalaati fiihi. Léegi lii yow Naasir, lan nga si bëgg a wax fii? Yow lan nga bëgg a wax fii nii yow?
Waaw, foofu dañoo wax ne toxal
Nee na fii Malik da koo tere.
Ah.
Non, am kay, non, nas bi sax mi ngi feneen, mais am na maanaam dañoo wax ni Malik li ñu toxal ci Malik, li nga xam ni moom lañ toxal ci Malik.
Waaw, léegi yow, aha, waaw.
Maanaam li ñu toxal ci Malik ci muy tere koo xam si da ngay shaddu rixaal dem ci, maanaam dem di ziyaare xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loola nag liñ ci jublu mooy nit ki daal di jug rek te bàmmeel ba kese kese tax koo jug, li mu jarradi ziyaarati, maanaam bàmmeel bi kese moo ko tax a jug, mais jaarul ca jàkka ja. Loolu la ñuy tere loolu.
Waaw, léegi yow loolu nan la mën a nekkee nag? Maanaam yow naka la nit ki di jógee fii dem ngir ziyaare ji xabru bi saa mu dugg si jàkka ji te xabru bi nekk si biir jàkka ji loolu?
Waaw, mais nit ki maanaam mën na bañ a dem julli ca jàkka ja, maanaam day ñëw rek dem ci xabru ba rek daal di wàññeeku.
Loolu kay waaw, xam nga loolu maanaam xanaa kon julli da ko maanaam julli du ko fekk, kon julli du ko fekk.
Déedéet, bu ko neexee julli du ko fekk, day dem rek ziyaare rek ñibbiwaat.
Waaw, léegi
Bu ko neexee kay.
Léegi maanaam wax ji ba léegi kon maanaam nekkut lu leer, maanaam fii dara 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 luy wane ne Malik dafa tere saddu rihaal li ziyaarati qabri nabi alayhi salaatu salaam newu fi. Muy benn. Ñaareel ba itam, maanaam wax ji ba tey man soxloo ma woon lii, maanaam man ba ma lay laaj na la fan la Malik teree ziyaare ci qabru yonent bi, man maa ngi doon xaar si yow nga ne ma soo demee si téere Malik si boppam, wala nga ne ma boo demee si Ibnul Qasim nga xam ne ndongal Malik la, wala nga wax ma kenn si nongay Malik yi nee na kat Malik nangam. Yaa ngi dégg? Mais man loolu laa doon xaar si yow, mais soxloo ma yow tey nga ñëw te lii ba tey amul lu fi xaraamal comme ni Ibnu Taymiya xaraamale saddu rihaal ziyaar man zaara qabri, ay man zaarani fi qabri. Yaa ngi dégg? Fa qasada al buqaa, fa qasada al buqaata nafsaha laysa bi qurbatin. Maanaam képp ku ziyaare sama bàmmeel, ay man zaarani, maanaam ku ma ziyaare ji si sama bàmmeel, loolu la si jub. Man maa man zaara qabri, yaani man zaarani, ku ma ziyaare ji, ku ma ziyaare fii qabri, si sama bàmmeel. Léegi fa qasada al buqaa, mu daal di jublu pàkk ba, nafsaha, jëmmi pàkk ba, laysa bi qurbatin, loolu nekkul jaamu Yàlla. Kaza zakarahu as-Subuki, loolu la ko Subuki indee fi Shifa, noonu la ko tuddee ci Shifa. Wa xumila alayhi ma nuqila an Malik, loolu nag dees si yóbbu lanu toxalee jëlee ko si Malik min man'i saddir raxli li mujarradi ziyaarati al qabri, nga xam ne yow tukki gi mujarradu dem ziyaara ji bàmmeel bi kese, min gayri iradati ityaani al masjidi li salaati fiihi, si lu dul nammuk dikk si jàkka ji ngir julli fa. Léegi kon bu fekkente ne ki nga xam ne dafa takk tukki ngir ziyaara ji bàmmeelu Yonent bi alayhi salaatu salaam, naka noonu itam julliwaale si jàkka ji, su boobaa kon nu mu tuddati, sib ga, kon sib ga dafay
Non, moom wax ji nii kay, wax ji moom wax ji arrangé wu ko sax. Xaadim kay wax ji mu ne indil nii arrangé wu ko, ne indi beneen téere.
Waaw, parce que man moom lii, man lii dama say déggul ziyaare ji xabru Yonent bi, tukki ngir ziyaare ji xabru yi dafa xaraam, loolu man gisaguma ko fi, ndax xabru Yonent bi si jàkka ji la nekk. Kon ki tukki ngir ziyaare ji xabru Yonent bi, laa sakka ne dana def tahiyatul masjid wala leneen ak leneen, dana julli sa jàkka ja. Léegi man kon ba tey
En plus borom téere bi sax daa yàggu, borom téere bi ci ginnaaw Ibnu Taymiya la. Yow yaa ngi ko laaj ban ko comme ñi jiitu Ibnu Taymiya ñu ko ci bañ. Kii nii yow
Salaamaaleykum sëñ Xaadim.
Kii mu ngi faatu 1031 1031.
Non,
Sëñ Saliou, mën naa sànni kàddu?
Liñ toxal ci Malik moo ma tax a
Waaw, ñëwal Diouf, ñëwal Diouf, ñëwal.
Ok, léegi nu mu tuddati, Nasir laa bëgg tontu rek si benn wax bu mu tuddoon, askan lee ko si benn téere bu mu tudd léegi ne wa kariha Malik an yuqaal zurtu xabra nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo demee si kitaab bi nga xam ne moom kitaabu Shifa fi taxrifi xuquqil Mustafa li Qaadi Iyaad, di nga fekk ne moom mu ngi firi wax jooju. Mën naa ko affiché fii bu ma amee, boo ma mayee benn 2 minutes, 3 minutes, ma jéem a wàcc xool ko. Bu ma juumul si juzu saani bi nag, xaw ma ban page la exact. Foofu Qaadi Iyaad si boppam mu ngi fi leeral kii bi ne Malik daf doon a sib ñu wax ne zurtu xabra nabi sallallahu alayhi wa sallam, mais moom lan moo ko gënaloon mooy lan la bëggoon ñu naan zurtu nabiya sallallahu alayhi wa sallam. Léegi lu tax mu sib ñu naan zurtu xabra nabi sallallahu alayhi wa sallam, di mu sopp ñuy wax zurtu nabiya sallallahu alayhi wa sallam? Parce que tanziman li nabi. Mais nekkul fii Malik daf ko dañ ne Malik sib na ko parce que daf ko araamal, déedéet. Mooy Malik dafa sib ñuy wax Mooy nisbatu ziyaara ilal xabr, la nisbatu ziyaara ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Malik lu mu bañoon mooy ñu nisbatu ziyaara ilal xabr, mais lu mu bëggoon, lu mu soppoon mooy nisbatu ziyaara ila nabi sallallahu alayhi wa sallam tanziman lahu. Loolu la Malik doon kii.
Macha Allah.
Léegi mën naa ko affiché nag, boo na mayee ma dem léegi benn 2 minutes ma jéem ko jukki, incha Allah.
Waaw, macha Allah, kii.
Léegi loolu kooku xalaatam la rek. Almunaawi moom waxul loolu, moom dafa ni Malik li mu doon tere moom mooy taddu rixaal ngir maanaam ngir ziyaare xabru bi.
Pourtant yow Nasir, Munaawi tegsam bii nii moog li Diouf wax nii daanaka benn na Munaawi ba muy sarax xadis bi dana déglul déglul: man zaarani fi qabri fa qasada al buqaa.
Waaw.
Maanaam man zaara qabri, ku ziyaare sama bàmmel. Léegi nag man zaarani fi qabri, Munaawi li mu si ne mooy fa qasada, jubluwaayam nekk al buqaa.
Waaw, ñun tamit loolu lañ wax, ñun tamit loolu lañ wax.
De xaar xaar, maanaam loolu kon maanaam Diouf li mu la wax nii kon loolu la. Ndax bu fekkente man
Pourtant benn la de, ñun ak li ñuy wax sax benn la. Non, Diouf li mu wax nii loolu moom gars yi ñoo ko tawi, loolu wéru ci waxi Maalik.
Waaw.
Loolu moom gars yi ko tawi, mais yow li nga wax nii, li Munaawi wax nii moom la Ibnu Taymiya wax sax, benn la sax daanaka.
Ibnu Taymiya moom waxul loolu moom. Ibnu Taymiya waxul loolu.
Ibnu Taymiya lu mu wax?
Nasir, Ibnu Taymiya moom li mu wax daa doy waar.
Sëñ Xaadim, yaa ngi may dégg? Sëñ Xaadim, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Waaw, mu ngi nii, génne naa ko. Boo demee kitaabu téere bu ma la tuddoon, Shifa fi taxriifi huquuqil Mustafa, si juzu saani bi, page 84. Juumuma si juzu bi, mais page bi laa xamul woon, mais page 84 mu ngi nii, affiché naa ko. Moom laa koy wax. Beneen aussi mooy même Manaawi bu waxoon lu uuteeg li nga xam ne Xaadi Iyaad moom la wax, bu nekkee si dañuy sukkandiku si bu Malik waxee dara, Xaadi Iyaad interprété ko, Manaawi ñëw interprété ko, waxu Xaadi Iyaad la ñuy topp, parce que Xaadi Iyaad tamit du ku ndaw si mazhabul malikiya. Loolu laa la bëggoon wax ah.
Léegi aja lii la sa texte bi ñu dégg. Ana Diouf?
Kii Xaadim, maa ngi julli ji tàkkusaan te ñëw, maa ngi ñëw, daa mel ni waxtu wi xaw naa jot.
Wax nga dëgg, waxtu wi passé na sax. Man mi sax maa ngi ñëw wàccaale nag. Maa ngi leen di bàyyi gars yi.
Waaw.
Waxtaan bi amoon na solo nag.
Jaajëf Nasir. Sëñ Saliou, xam naa kon léegi-léegi incha Allah. Waaw Diouf, barakallahu fiik.
Cheikh bi wa iyaakum.
Muhammad, ana Muhammad? Muhammad moom xanaa daa nekk si waar bi.
Maa ngi nii de, da ngaa bëgg ma daa jëla wala?
Waaw léegi ah Muhammad, yow nga bàyyi Nasir nag fii di lëntal rek te yow dajji woo ko ak ni nga mënee dajji.
Ah non, Naasir kat li wax gaa yi ñëw ko indi ay xadis yoo xam benn wéru.
Déet, xadis yi wér na de, weddi baaxul de, weddi moom.
Ay Ousmane Touré mi ñu ko laajab xadis, mu indi ñu xadis boobu, xaaral wala xadis bi mu indi xaadima Quran ba xam lii mën na si laaj Naasir bi ma envoyé na ma tàpp ko.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.